Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Feneen fi mooy ñu gis ne Ousmane Diop mi ngi Thiaroye, dëkk Thiaroye, di défendre Thiaroye, mais gis nañ ne nag wax dëgg Yàlla seen 100 %, xaw ma seen 200 %, xaw ma seen 1000 %, dafa tas rajax. 1000 % boobu wala 200 % boobu, Ousmane Diop mi ngi ci wala nu mu demee noonu?
Non, xam nga 100 % Thiaroye.
Ah, 100 % la.
100 dégg naa 100 % la de. Waaw, dégg naa laa ciy wax, ndax xam nga àddina ki nga xam ne moom la Yàlla def mu jiiti, muy Baye Mandiaye Ndour seen président, moom moo waroon dox 100 % Thiaroye, dem ci mbër yu mag yëpp, waxtaan ak ñoom, dajale leen, waxtaan ak ñoom ba nu juboo ba ànd nekk benn, yéenente jàmm nag, ndax jàmm ci la lépp xaj. Buñ mënta yéenente jàmm nag seen affaire la. Soo ko oo xale yi nag yi nga xam ne ñoo topp seen ginnaaw, ñu waxtaan nag lépp mu nekk benn. Mais tant que dajaloo wu nu waxtaan nekk benn, Thiaroye mënta dem. Ndax nee naa leen écrit yëpp am coow, mais danoo yëpp caaro yi. Yéen journalistes yi, yéen a yëpp caaro yi. Foo leen tourné seen micro yi, Caaroy, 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 Caaroy. Ah, foo leen tourné Caaroy, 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 parce que non, du question loolu, mais yéen da ngeen a maîtriser waa Caaroy.
Waa Thiaroye ñoom ñoo tulli, xaw ma nu ko olof.
Déedéet, mais yéen écrit am na problème la moo tax demoo leen fa.
Ah, ñun de, mais Thiaroye daal ñoom ñoo tulli, xaw ma nan am na nu ko olof di waxee, internet yi ngeen baal ma noonu, xaw ma.
Mais Caaroy daal benn bopp la.
Ah non, nekkatul benn bopp.
Ay mbër fi nekk.
Yow yaa fi nekk, Baye Mandione, Khadim Ndiaye, Reug Reug. Mais est-ce que nekkul ni Reug Reug, est-ce que dina nekk à l'aise? Ndax bu ñu gisee Ousmane Diop dafa wax wax bu am solo, Reug Reug rakkam la, xaritam la, gis nañu yéen ñaar ci benn xaw ma open press, xaw ma fan ngeen kii woon, ngeen kottante affaire te am na loolu sekk. Ñu gis ne Khadim Ndiaye du wax ak Ousmane Diop, léegi du wax ak Baye Mandione, Khadim Ndiaye ak Issa Pouye ñoo far. Reug Reug, est-ce que Reug Reug bi nga xam te ne tey moom moo nekk ci bopp bi?
Maanaam fi mu toll nii damay wax benn wax sànqam, dama leen bàyyi Modou Kane maami Reug Reug dafay nekkoon ak i mbër, mais Yàlla da kaa sippi mu man fi, loolu suñu borom dogal. Mu génn fi, Yàlla dogal Papa Kane mi papi Reug Reug génn fekk fi ay mbër, Yàlla dogal sippi ka fi mu man fi. Yàlla dogalaat Reug Reug ñëw fekk fi ay magam ñu bëre ba ñeneen ñi bàyyi, mu fekkaat fi yeneen i mbër yoo xam ne maasa nañ jamono, muy ñoom Ahmed Dem ak ñoom Baye Ma Njoon ak ñoom ñëpp, Yàlla sippi ka moom tamit mu man fi. Loolu suñu borom dogal, dañ ko koy nangul te dañ ko cee war a jàppale, ndax suñu rakk la, suñu rakk la, suñu doom la. Ndax li gars yi naan Reug Reug ak man nangam ak nangam, déedéet. Reug Reug daje nan ci entraînement Quench ci biir koor gi, ñu waxtaan man ak moom ak Cheikh buubu Reug Reug, ñun ñëpp ñu waxtaan, xam nga, ànd nekk benn, xuloo wunu, mësuñoo xuloo, xam nga. Waaw, non, maanaam loolu jeex na, parce que même bu fi dara xewee tamit doo gis mbiri caare xeex, kenn du leen àtte, du nu xeex, du nu leen mën na noo waxante nii rek, buñ paree dañuy àndaat di waxtaan di kaf di ree.
Mais est-ce que tamit yéen doo doon am Reug Reug du am problème? Am problème bi mooy yéen ñëpp da ngeen a seq Reug Reug jàmm, mais ñu gis yéen ñi entouré Reug Reug jubóo woo leen, est-ce que loolu tamit Reug Reug du ci am problème?
Ñàkk juboo amu fi, réeroo mën naa am. Xam nga, ñàkk juboo amu fi, réeroo mën naa am, te réeroo li koy defar mooy waxtaan.
Reug Reug mënta baarewu ci dara ndax Reug Reug xale la, day xippi ay bëtam di xool. Macha Allah, xale bu am jom la, bu am fit, bu mën a bëre, bu jox ñëpp cër. Kenn du ko dara ndax ba taxee ngoon ma naan carrément bu la Ablaye Kébé tax a bàyyi Ousmane Diop wala Ousmane Diop bu ma tax a bàyyi Ablaye Kébé. Bu nit ñi dee xuloo, yow sa yoon nekku ci, yow seexal ak ñëpp jàmm ak salaam. Loolu suñu borom dogal ndax man moom fu ma wax fekk dama koy wax, fu ma leneen fekk tamit dama koy wax. Mais Reug Reug du gêné wu parce que caaro yi ñun ñëpp fi leen juddoo yaroo fi, ñun bëri nañ ba bàyyi bëri, mais buñ sañoon tamit suñu rakk dañuy ñëw ba man ñu def fi loo xam ne ñun masuñu ko def.
Mais est-ce que yéen tamit boo leen dispersé woo seeni rakk yi, est-ce que dinañ mën a ñeme?
Non, loolu amu fi ndax ku fi am combat ñëpp ngay gis. Xëy na léeg-léeg day am gàllankoor ndax man tey pare naa, préparé naa fi mbër ba pare ba war dem ci làmbaam, am gàllankoor dem foofa, mais loolu dara ñu ngi gisee, mais loolu amul problème. Gars yi fi nekk nii di wax nii rek ak journaliste yi naan Caaroy Caaroy fii, bu subaa ñu dem ci njoon, bu subaa ñu dem ci kër ñu wax, te xam nga wax moom bal la bu génnee rek tàkk.
Mais est-ce que tey Ousmane Diop pare na pour réunir ñëpp, ah yéen ñëpp ngeen toogaat nekk benn pour wax?
Barki sëñ Babacar, su ma soñoon mu doon suba suba ñëpp a toog nekk benn, ñu jàppale suñuy rakk ndax ñun bëreetunu, ñun bëreetunu de. Man takkatuma ngemb dem ci làmba jëli di bëre. Su ma soñoon tey jii damay ànd ak sama rakk dem ci làmba wala sama doom mu bëre, ma tungoom ko ñibbi si caaro yi. Man looloo moo ma ñor, téye drapeau caaro comme ñun doon ko daan téye, suñuy rakk téye ko ak suñuy doom. Ñun loolu moo nu war, leneen waruñu. Ñun waruñoo dugg ci affaire yu ñàkk fayda wala di xuloo ko xeex, amul benn njariñ. Xeex boo xam da nga koy xeex ci àll ba la ngeen xuloo te kenn doon fay, amul njariñ. Man su ma xëyee maa ngi toppatoo ji lijjanti sama kër, taale añ ak reer ak ndékki lu ma jox samay soxna, te lu ma xeex te lu ma xuloo, maa ngi sama roq toog
waaw. Beneen bi mooy wax nga ko léegi, Ama Baldé 5 ans bëriwul. Nga gisee loolu, noo gisee?
Non, dafa métti, dama ko yërëm, damay toog di waxtaan naan Ama Baldé mii di ñëpp war nañoo fexe nag ñu ñaanal ka nag Yàlla pour ñi muy bëri nag Yàlla wéral la ñu ñëw bëri ak moom mu jeex. Parce que soutien de famille la, ku yori doom, yor soxna, yor lépp, te wax fu dëgg Yàlla li muy wax, li nit ñi wax ci moom moo nekk, du dem ci benn homme de politique wala dara di taral lu xam. Xale la, Yàlla may na ko doole ak fit ak lépp, mu war a ñëw bëre ak i moroomam. Ana ay moroom tey ji waroon naa dépassé fii 5 at nga toog, avance bu nekk nga yor ko, te saa boo yoree ñu nekk ngay bëreel dafa feebarul, dafa nangam, dafa metti. Naka mbër yi dimbali ak promoteur yi, wala ñu seetu ku wér wér ñu jox ko mu bëre, wala mbër yi nga xam dañoo blessé ñu dem teel a faju mu bëre. Mais bu fekkee ni ku mu am ñu ne daa blessé, kooku wér moom mu jël kooku am combat dem bëre ji bàyyi ko fase, mais dafa metti de.
Loolu noo gisee?
Ah, bu jëree ñaanlu de jar naa ñaanlu, bu jëree ñaanlu jar naa ñaanlu ndax ñu dimbali ko mu bëre. Mais man ta toog ni di galeyaabe ndax Ama Baldé kenn ëpp koy supporter, kenn daaxu kaa bëre, kenn gënu kaa am fulla ak fayda, bari jom. Xam nga kon am na yoo xam ne naka gaa yi jàppale te bàyyi affaire yi njóog njaag yi ñuy def nii. Affaire yi njóog njaag baaxul, nan bëre làmb ji mu jeex. Mais nag xam nga affaire yi blessé am na, mais am na ñoo xam ne blessé wul de.
Am na ñu blessé wu.
Am na ñu blessé wul, barke sëñ Babacar Si, am na ñu blessé wul.
Looy jàpp ne blessure ay tappale?
Tappale kay, am na ñoo xam ne blessé wuñu.
Da ngaa jàpp ne pare wuñu?
Non, danoo parewul. Buñ pare woon bëre ak Ama Baldé. Ama Baldé dafa pare.
D'accord, da ngaa jàpp ne Gris Bordeaux ngay wax ak Modou Lo.
Non, mais du cadre boobu de, mais Ama Baldé dafa taxaw carrément ni dindi na nu mu ko tuddee sax, xiir gi, bàyyi na xiir gi. Mais fi mu toll nii da leen a wax ni carrément boo ne gars yi muy ne maa leen man, maa leen man, maa leen man jooju nag lay la gars yi bañ a dégg.
Yow jàpp nga ne moo mën Ama, moo mën Gris?
Ah, Yàllaa xam, mais daal li mu wax moom bu ko gëmee moo am.
Te jàpp nga ne am gëm-gëmam.
Ah, mais gëm-gëmam la waxee, maa leen man, taxaw ci publiquement ne ñii maa leen man. Nan Ni sama àjjana loolu la ma leere, maa leen man.
sama àjjana leer.
Ñoom nañ gën a wax loolu wala ñu dem faju yoom ñëpp jël jël ko bëri mu jeex.
Ama Baldé mën naa bëre benn 3 mois Gris Bordeaux ak Modou Lo, préparé la ñoom ñaar.
Àggul sax 3 mois. 3 mois mooy 3 weer.
Waaw, Ama mën naa préparé 3 mois ñaari ko.
Ama pare na fi mu toll nii.
Kon Samedi ak dimanche mu bëre ak Modou Lo ak Ama.
Nan dem bëre moom. Barke Alxuraan da koy bëre ndax dafa bëgg bëre mu jeex benn yoon, mais wax na dëgg.
Te wóolu nga Ama ci Modou Lo ak.
Du question ko wóolu, du question ko wóolu, mais wér na wér ak bëre noonu nan wér wér ak bëre, ku ci daan daan, ku ci daanu daanu, mu jeex, ku nekk seeti leen. Mais toogaayam dafa yàgg, nit ñi ñoo ko yërëm. Ama nit ñi ñoo ko yërëm. Ama ngi fii, Jules Baldé ngi fii, Pape Sarr ngi fii, ñëpp dar ko di ko jàppale. Mais gars yi daal saa bu préparé ba xam ne fi mu toll nii pare na rek, bu le ku mu ci riisu ba ak dooleem ju bari rek nga ne waay malaat ah feebar ah.
Ousmane Diop, fi may jeexalee mooy.
Feebar rek.
Sa Thiès, quel adversaire pour Sa Thiès?
Sa Thiès, quel adversaire Sa Thiès? Sa Thiès tegaloon nañ ko Bombardier, Yàlla def na Bombardier Reug Reug jël na ko. Tapha Tine mi ngi fi. Mais pourquoi bu laal? Mais Tapha Tine mbër la, mais Sa Thiès ku mu mënta daan amul.
Yow tey bu ma la tegaloon Tapha Tine, tegal la kii, nu mu tudd, comment il s'appelle, Eumeu Sène, ñaari combat ya ban ngay jël?
Man de su ma yoree sama mbër moom nga tegal ma ñaar yooyu, fa dëgg Yàlla mën naa kaa jox Eumeu Sène bu paree bu bëree moom ba pare dem ci Tapha Tine.
Léegi lan moo tax nga choisir Eumeu Sène première kii, première?
Mais parce que Eumeu Sène bëgg na booy bëgg na ko, te Eumeu Sène wax fa dëgg Yàlla dina may sens booy, parce que Eumeu Sène mbër la moo xam ne wax fa dëgg Yàlla damay koy seetaan lu bari, wax fa dëgg Yàlla du xas mbër, du saaga mbër, du wax dara mbër. Sérieusement parler, lu baax rek lay wax ci mbër, te buñ ko nee mayal sens Sa Thiès dina ko may. Wax fa dëgg Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax, sama bàmmeel laa taxaw, du ma gis mu yàq mbër lu bon wala lu ñaaw. Ku nekk ak sa bàmmeel. Bi muy préparé combat ak Balla Gaye mii, invité nañu benn rawante mbaaw, man ak moom ñoo toog, biñ paree buntu këram laa ko romb muy bul. Xam nga, te bu fekkee nag moom dafa mel noonu, bu Yàlla defee tey jii mu bëree combat am ba pare, bu ko neexee may Sa Thiès sens.
Ok, mais combat boobu du risque?
Mook Sa Thiès, non, du risque. Sa Thiès kële du risque, mais bëri la. Grand grand contre petit la. Balla Gaye mayewul sens, Modou Lo ngi nii di maye sens, mais Eumeu Sène day maye sens, day maye sens, Tapha Tine day maye sens.
Ok, noo gisee mook Tapha Tine ba tey, Sa Thiès Tapha Tine, wax jooju bari woon na.
Waaw, mais làmb la rek. Làmb la, ku nekk dal lay fay nga dem préparer ak say mbokk. Taq ci rib, dama ciy taq mbaam mu gajax rek. Ah, mais làmb la rek. Mais Sa Thiès amul ku mu mënta bëre. Te waxoon nañ ko Bombardier, Bombardier am na combat moog Reug Reug, ah day seeti keneen. Am na ñu koy soxla nag, du leen soxla, mais moom ñi mu soxla ñu ngi ci kaw, parce que nag ay Boy Niang, ay Ama Baldé, ay Sa Thiès, ay Reug Reug, concert googu yëpp dañoo war a fekk seeni mag. Mais dañoo war a fekk seeni mag. Balla Gaye may na sens, Modou Lo may na sens, Bombardier may na sens Reug Reug. Léegi kële day maye sens, Eumeu Sène day maye sens.
Guy gi kan mooy adversaire am?
Mais nag xam nga ban problème moo am? Mais Eumeu Sène dafa war a bëre guy gi, ndax waxoon na ne ko may sens, wax na bala moo bàyyi, te waxoon na bala moo bàyyi bëre may ko sens. Léegi nag Eumeu Sène nag daa Eumeu Sène dama la nga jëri Guy gi nga may ko sens, làmb ji jeex mu da. Non, guy gi su ko Eumeu Sène mayul sens bu dee du tàlli. Wallaahi du ci xaar.
Yaa ngi gaañoo guy gi nag.
Non, sama waay la, mais foog Eumeu Sène may ko sens. Eumeu Sène ñi mu war a may sens ñoo bari. Sa Thiès a ngi taxaw, guy gi moom bu fekkee Sa Thiès, bu fekkee Eumeu Sène dafa may ñëpp sens, sama may ko sens moom fu ndeye den xeex.
Ndax dem na ba ne bu bëriwut Eumeu Sène du bëre, da mel ne Yàlla daa nangu ñaanam.
Loolu daal moo ci nekk, bay boobu may ko sens daal. Waaw, naka may sens quoi.
Fi may jeexale ak yow muy Ada Fass, gis nañ ni gracier nañ ko, moom mu amoon combat ak Zoss. Tey ba nga déggee loolu noonu, ñu gis ñëpp ñaan nañ ci, jël si naa la nga ñaan si wax ci. Tey Ada Fass bañ ko gracier, nan la def si ak tamit ban conseil nga koy jox?
Li ma koy wax daal mooy sant Yàlla, comme Yàlla génne na ko ci li ko daloon, Yàllaa ko bindoon ci jëwam, foog mu am. Ndax fi mu jaar ñun ñi jaar nañ fa, ñun defuñu waxuñu te tëdd nañ ci 100 mètres googu. Comme Yàlla génne na ko ci, na tourner page am, toog xalaataat, waxtaan ak ay supporters am, waxtaan ak ñi koy jàppale, mu bañ a tee ànd ak kuy fo wala kuy caaxaan. Ndax mbër la moo xam ne mbër yu mag yëpp dañ kaa estimé, amul mbër mu mag mu ko estimé wul, ndax am na public, day neexal làmb, te bu duggee ci làmb dina bëre ak fulla ak fayda, daan wala mu daanu. Mbër la daal, champion la. Ndax nee naa leen bi muy bëreek combat bu mujj bi Zarko, bin ko daanee naa leen kii champion lay doon. Fu dëgg Yàlla xale la, xëy na nag ndog du mën a ñàkk ci doomu aadama, mais daal na gën a góorgóorlu ci boppam, gën a farlu, jox ñëpp a cër, te dem nag lu mbër yi def mu def ko, mu ànd ak mbër yi, ndax ay mbër yi ñooy ay mbokkam, supporteram yi, ñi ko encadré ñëpp, ñu ñaan ak Yàlla mu gën a coo te mu respecté ñëpp. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal ju yaatoo yaatu yaatu, Yàlla na ko Yàlla teg loxo daal, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Diop bu Thiaroye. Gis nga nag waxtaan nañ ak moom li nga xamante ne moom mooy actualité lamb yëpp, ah, écurie Thiaroye yi, combat yi, VIP yi ak saison bi. Fàtt nañ saison bi, nan nga ko gisee? Ndax booy bëri nañ, am na fin saison bi gis nañ kenn bëriwul, ah, gars yi tëj nañ lamb ji. Loolu nan nga ko gisee? Am ko fàtte.
Ah, li fi jot a jaar la rek, xeex be xuloo bi da yàqam réew. Looloo tax làmb ji amul, football bi amul, dara amul. Mbëri Ah, football bu amee, gaay bu football amee sax seen am xel du la bu ñuy football, ndax dara wóoru ci.
Am na sax.
Waaye mais daal ñu ñaan Yàlla daal, comme Yàlla def na loolu jaar na fi, Yàlla na ko Yàlla fay. Comme tëj nañ làmb ji, Yàlla na Yàlla def làmb ji tijji ak jàmm ak salaam. Bu tijjee nag benn commencé waat, may ñaanal mbëri caare am combat yépp.
Baye Ma Njoon ak
Baye Ma Njoon, Yàlla na daan, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ah, baye boo sax mu am kurul Bébé Diène, mais ñun ñaan lan man ak toppatoo ko ak sàmm ko, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ahmed Dem tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, lu guy guy guy. Non, loolu méttiwul. Barki Yàlla méttiwul. Mais booy jaare yow am seeni combat méttiwul de. Booy bu ci entraîné tegu ci yoon, barki Alxuraan, ñi ngay bëri yaa leen man. Wallaahi la azim duy caaxaan. Ahmed Dem, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw jëm téeri. Baye Ma Njoon, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Bébé Diène. Rëg-rëg, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw sama xarit Bombardier. Sama xarit la moom, mais nag waaw, non, sama xarit la moom, mais tamit xam nga comme gën a jege gën a yey. Ñoom daal Yàlla na leen Yàlla sàmm, may leen kàttan, dooleel leen, caare gépp ñaanal leen ñu ami ndam. Ndax nag fi mu toll nii caare nag moom solo nan ay ndam yu bari, waxuma ay benn de, ay ndam yu baree bari bari lan soxla. Te gëm naa ni incha Allah rabbi bu ci Yàlla àndee dina am. Ndax fi mu toll nii moom foog ma xuus si ba sar, waaw.
Def ko di nga def contact.
Wóop pop, dama ciy xuus, combat yi fi am yëpp dama ciy xuus. Ci zaahir ak ci baatin nag, dama ci dellu ginnaaw. Bégg naa la yow.
Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Di yóbba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.